Di am déception nag ci ministre bi parce que kuy daw ay responsabilité am la.
Ah bon?
Xaaruma woon waxam di waxu démbam ji. C'est-à-dire nga yegg si naan nawet bi du suñu nawet, c'est-à-dire que yow yaa ngi daw ay say responsabilité. Yaa ngi bëgg jël mbir mi am koo ko jàllax, te lii amul woon daaw. Ndox bi doon na taa Touba de, mais memul woon nii daaw. Philippe Senghor bii, première taw bi, hôpital bi xaw tuut mu diig, te daaw loolu amul woon. Parce que équipe bi fi nekkoon, Mamour Diallo da cee defoon liggéey bu extraordinaire daaw. Ba plan décennal amul daaw, liggéey bu mucc ayib ba ñëpp ba pare mu waajalaat nawet bi. Nawet bi des 3 mois nga changé ko, nga indi Cheikh Dieng, problème am nga changé waat ko. Lii xawaroon ngeen ko xaar waay. Équipe buy dem compétition, plein compétition, nga changé équipe bi. Ci lan moo teg? Damaa yor sama bale daal, lu fi Macky Sall tegoon comme décret baax na baaxul ma dindi ko. Décret yi def effet. Xam nga décret yi Diomaye yi moom daanaka moo ko sama waxu doom ji sax ko gën a dëgër. Décret yi la nag, décret yi amul dayoo parce que heure boobu ONAS waruñu ko woon a laal parce que maîtriser nañ situation biñ fi daaw. Ñëpp a fekke li xew daaw. Maîtriser woon nañ situation bi. Ren nag équipe ba dem na, mais nag procureur Ndoye, keroog toog naa fii ma ne Ndoye mii doyuma, waaye maa ngi bëgg am dëgg nag. Parce que Cheikh Dieng dane scandalu ndoxu Touba maa ngi preuve yi téye ko. Coowuñu ko fii, wax naa ko fii ma toog laa toog wax ko. Ma ne procureur dafa war a autosaisir woolu docteur Cheikh Dieng. Scandale bi tax na ñaari nit dee démb Touba.
Scandale ci gestion bu Macky Sall wala scandale ci
Waxuñu loolu de, dane ndoxum Touba dafa am ay scandale.
Parce que foofu Waxoon nañu ay information ko dugal nañu.
Lii yëpp waxuma loolu.
70 milliards.
Yi ngay wax yëpp waxuma ko. Dama ne Cheikh Dieng nee na ndoxum Touba daa am scandale ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade, ca Macky Sall. Scandale am na, ñaari nit dee nañ. Ba tey kenn woowul Cheikh Dieng pour mu joxe preuve scandale yi. Ñi ngi ne pat.
Mais ministre waxoon na nañ ci def ay.
Bu ma waxal waxi kooku.
Kii nu mu tudd, Cheikh Tidiane Dièye waxoon na.
Waxu bu ma ci waxal wax kooku lañ kooku moom dañ koo tuumaal musiba naaru laay moo xam ne suñu ko toppee ba ci biir Cheikh Tidiane Dièye dañ ko war a traduire en justice mook docteur Cheikh Dieng ñu lijjanti problème bi. Ñoom ñaar la ñu war a yóbbu parce que scandale ndoxu Touba daal tax na ñaari bakkan faatu nañ démb moom. Lu wér te wóor, scandale yi yóbbu na ñaari bakkan te Cheikh Dieng ko wax, man waxuma ko. Yóbbu na ñaari bakkan, am na boulangerie bu fa lakk, am na ay kër yu fa màbb. Ki ne la scandale bi maa ngi ko téye, procureur bi ne fii mel na lan la, wala dañ koo téye wala day xaar ndigal, luy problème bi? Man loolu rek laay laaj. Te yun lu gën a tuuti loolu nit wax na ko ñu convoqué ko.
Mais ndox mi ni mu ñëwee, man faute bi pourquoi mu war a nekk.
Scandale bi la.
Pourquoi mu war a nekk scandale bi?
Scandale bi la.
Parce que loolu wàllu yoon la.
Mais est-ce que xam nga scandale? C'est-à-dire ay sabotage moo ci am. Cheikh Dieng bi mu koy wax nëbbatuwul de, deful audio, conférence de presse la woote. Est-ce que demu leen woon couvrir? Ñëpp presse bi ñëpp a dem. Mu wax ne man mbir mi maa ngeeg moom téye ko. Ousseyn, léegi lan ñun lan lañ bëggati?
Da nga jàpp buñ ci woon buñ ci ay enquête.
Dañ ci Dafa war a leer.
Enquête taw bi bu ñëwee lii dina am.
Parce que dina joxe woon scandale yi fan la ak nan la, lan mooy sabotage yi, lu xew. Est-ce que canalu Touba yi débouché nañ ko? Est-ce que ñi ñu joxoon entreprise boobu ñu joxoon marché bi, ah tey yéen a naan dama ne dañ na ma jox ko, ma ne du ma ko jox ñu dàq ma. Léegi loolu est-ce que wurta leer? Même ñoom waa Pastef sax loolu dañ ci waroon a taxaw ba ko Cheikh Dieng waxee, ñoom ñoo waroon a porter combat bi parce que scandale nag dafa garaaw. Munoo fal nit nga dàq ko tey mu jël tuumay toll noonu teg la nga bàyyi ko nii muy doxantu nii ci mbedd mi. Ki ne di rien constant nag, dof dof lu gi nañ ko bàyyi. Ñii dañoo tële, dañoo munul parce que bi ñu ñëwee fekk nawet bi, ñoom dañoo ñëw de dañuy auditer ONAS. Loolu xanaa fekku leen fi. Ngay auditer ONAS, arrêté travaux yi ne da ngay auditer. Bu dee maçon yi nga arrêté seen chantier nga ne da ngay auditer. Mais docteur Cheikh Dieng plein visite Touba, visite la doon def di xool nan la mën a anticiper nawet bi. Foofu lañ ko dàqe. Foofu lañ ko dàqe. Démb dëgg naa ci Modou Fall mu ne ka fa docteur Cheikh Dieng teg Touba mu jiite station ba fa ne ba léegi defagul prestation de serment. Kii boobu nu mu tuddee sax, astafurlah, passation de service. Ba léegi defagu ko parce que dañ na booy Cheikh Dieng la ñuy xool luñ ko butu xatale pour teggi ko fa. Léegi Touba moom nekk ca mbënn ma.
D'accord.
Touba léegi moom ma ngay suux. Léegi station ba fa ne kañ fa teg mu war a remplacer ka fa ne te docteur Cheikh Dieng teg ko fa, kon bokkul ci projet bi wala booy Cheikh Dieng la. Lii lañ nar a dundee réew mi. Waa Touba nag.
D'accord.
Waa Touba nag, la ma leen waxoon rek.
Da ngeen a folli Macky Sall ngir bañ ko dong, du dara lu mu leen def nag. Defu leen dara dara dara. Lim am yëpp def na ko ci Touba. Lim mën yëpp def na ko ci ngir jëm bi sëñ Touba. Yéen nag ngeen ne yow yee yaay kële nga xam ne tekkiwul dara, amuluñu benn njariñ, moo ñu la gënal. Léegi luñ am nañ jël. Nii la.
D'accord.
Sëñ Touba moom amul morom.
Saa Wolof, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi seetaan.
Mohamed.
Di la jaajëfal ak suñuy naataangoo yi. Bismillah.
Saa Wolof, bon, jër may répéter question bi, yaa ngi doon déglu. Ban jàngat nga am ci mbir mi?
Bon, jàngat bi ma ci am mooy maa ngi dégg Mouhamed di ko wax sànq, di wax kaaw Houphouët ak Léopold Sédar Senghor. Donte ne gouverner c'est prévoir.
Prévoir.
Da ngay commencer les années 70, nga xam ne boobu la sécheresse bi ñëw, parce que Sénégal da ngay jàpp ne presque cycle bi da nga naan 100 ans la, wala lu ko jege, parce que les années 30, bu dee fi ma dëkk muy Dar Rahman, sëñ Abdoulaye borom dër bi, ndox mi danaan bari ba li daan tawee Touba yëpp dafa defoon benn système boo xam ne dafay verser foofu ci daaru. Ñu dem ba les années 70, bekkoor am. Bekkoor am, Senghor jubluwul ci assainissement. Bon, ndax da nga ko koy baal wala urgence yi amoon fii ci budget boo xam ne presque li mu fi nekk 20 ans yëpp presque 306 milliards, mais farata la woon ci nga xam ne lii nawet moom ndox du bàyyi yoonam. Te man yi nit ñi di wax comme nit mën na dëkk ci ndox sax, tu tey ñu defar ko, parce que am na ci àdduna bi ñoo xam ne dañuy dëkk ci kaw ndox. Mais dañu gis ne assainissement farataaluñ ko ba ci temps d'Abdou Diouf, sécheresse bi, bekkoor bi gën a bari, surtout ci jamono boobu nga xam ne yeggoon na sax ci Sénégal, surtout les années 90, boobu xale lañ. Nga xam ne nii Touba yokkoo démographiquement, maanaam population bi bari fa, jamono boobu la gën a bari, parce que da nga doon jékki-jékki rek nit bekkoor jàpp ko fa mu nekk, fi mu dëkk ci àll bi, mënatut a bay nangam, jékki-jékki rek jëlandoo ay kiyam teg ci camion, ay sëngalam ak yooyu, ñëw rek daal di teg. Loolu phénomène sancaan yi commencé am, nit ñi bàyyiwuñ leen xel ak yu demee noonu. Waaye ñu ñëw ba ci jamonoy Macky Sall bi mu toogee comme nii, nawet bi ko fi jëkk inondation dafa am bu metti. Sooy fàttaliku 2012 ba sëñ Sidi Muxtaar, inondation yu mel noonu, mu jëloon lu mat milliard joxe. Jamono boobu maa ngi fàttaliku njëlbeenu Sen TV bi sëñ bi joxe milliard. Man bi ma demee di joxe sama participation, c'était benn somme 100 000 francs la woon, mais fekk naa benn soxna ci bunt bi. Boobu ay Pape Seex ak yooyu ñu kooku 100 la joxe, maa topp ci moom. Mais ñu gis ne diggante boobu Sénégal wan nañu ne inondation dañ ci war a taxaw. Inondation du loo xam ne comme lii ñuy def nii Touba tey, parce que daar daar mbir mi am ngay dem di sekkarteeg, comme li ñuy wax naan liggéeyu ONAS wala yu demee noonu, ngay dem di sekkarteeg. ONAS dafa yore mbir mi di sekkarteeg kiire ak yu demee noonu. Mais wala mu taw nga daal di teg sa ay tuyau serpent, def ci pompe, sànni mu dem, jële ko fii, fekk mi ngi taw nga daal dem teg. Mais loolu du solution. Su fekkoon ne Macky Sall bi mu fi toogee, comme tey lii di am, ban danaa comprendre kàddu ministre bi ci benn instant, le fait que mu ne nawet, loolu d'accord ma ci, nawet bi du suñ nawet moom.
Suñu nawet.
Du communication bu baax. Mais lim ci jublu moo mat a laaj, mooy lii lañ fi fekk.